Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, di leen jaajëfal bu baax baax, di leen baalu xaq tey di ko sàkku ci yéen, di ñaanal Sëriñ Muntaxa borom bi yàggal ko fi lool ak Sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak mboolem kilifa diine yi. Di amaat tamit mbégte di ànd ak yéen seen naafile bis bi ak seen baytu bis bi. Naafile bis bi nag ñoo ngi koy tibbee ci téere bu ñuy wax Qurratul Ayni, te Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu taalif ko. Sëriñ bi wax ni guddik fukkeel ba ak juróom ñett ku ci julli 10 rakka, rakka bu ci nekk mu jàng ca Fatiha benn yoon, Sabbih isma benn yoon, Qul yaa ayyuhal kaafiruun benn yoon ak sootu Ixlaas benn yoon. Naafile gii nag ku ko def mel na ni ku moom àdduna ak li ci biiram lépp, ba noppi dundalee ko ci yoonu Yàlla, te xaraf wu ci ne dees na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ca aljana. Te it mel na ni ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam ni da koy yendoo woor fanaane ko julli. Te it mel na ni ku jàng alxuraan 100 yoon, aji Makka 100 yoon, umra tamit 100 yoon. Te it wax na ni dees na ko ca bindal tuyaaba joo xam ni Yàlla rek moo xam limba. Te balaa génn àdduna dana gis këram ga ca aljana, te bu bis penc ba du gis lu mu ragal wala lu koy jàqloo ba mu tàbbi aljana. Kon nga xam ni doon na may yoo xam ni may yu rëy la. Kon kenn ku nekk ñun war naa sàmmanteeg naafile googu noonu di ko def. Bu ñëwee nag ci baytu bis bi, ñu koy tibbee ci xasida gu ñu wax faaza alladina xaafadu ala siyaam. Sëriñ bi wax ni rafaahum bi ramadan rafiu nafaahum bi salawaati naafiu. Sëriñ bi wax ni day way woor yi day borom ba nga xam ni mooy aji yëkkatiku ji dana leen yëkkati bu baax a baax ci biir weeru koor. Par tamit taxawaay yi fi daa taxawaay nag ci biir koor gi, ay julli yi suñu borom subhaanahu wa taala dana leen dolli ay njariñ yu bare bari bari bari. Kon nga xam ne kon sàmmonteeg taxawaay yi nga xam ne moo nekk ci biir weeru koor, naafile gi ak yëpp lu mën di doon rek, ay njariñ la yu bari lool, ay njariñ la yu bari yoo xam ne kenn ku nekk ñun war naa sàmmonteeg moom, farlu ci di ko def. Bu ko defee ñu leen di ñaanal ndogu jàmm te di leen jox dig daje ba ëllëg incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
جاوبت بالفرقان ربي المعين.